Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy ji.
Cukkuli.
Weesu na foofu, mon frère.
Kaani kay mooy kaani cukkuli.
Mooy kaani cukkuli.
Mooy kaani gu ndaw goo nga xam ne. Laa ilaaha illallah.
Bu la laalee rek sa bët ba.
Saa bu génn nga xam ne cukkuli génn.
Mais gis nga sama bët yi ak sa bët yi ni ñu Nooyi gi kenn waxu ko.
Moom kay sama bët yaa ngi mel ne kenn xamul. Cukkuli la, kenn mënu ko noyyiwaale.
Voilà, suñu confrère Dakar Buzz. Voilà, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaye daal loo ci mën di dégg daal, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm.
Et mon ami tamit Diop.
Cheikh Ah, borom Xaas TV.
Cheikh, lan nga xalaat?
Paate, Paate, bët yaa ngi jooy. Paate xàmmeewul sax Fadel fi mu ne nii. Nuruwu ko de, nuruwu ko de. Kenn dong ko mën a réglé, kenn dong.
Sa tur bi naka la?
Fadel.
Mën a doon rek mu génn wax, parce que toll moo ko mën a réglé. Tey xalifa généraux li man mooy ñaan.
Wax rek la mën te xamul ndax li muy ñaan danañ ko may.
Nangu wala du Voilà, tey moom moo mën a génn wax ak askan bi xam ne fi toll nii jot na.
Seydou, gis nga tey yëf yi ba tey bi ngi doy waar. Population Médina bi ñu ngi gën di avancé ci kaw takk der yi, ñu ngi gën di avancé.
Mais Cheikh, xam naa ne lii moom bu continuer, gëmuñu ni li nga xam ne moom lañu yaakaar bu takkulee dinañ àgg fi ñu bëgg a àgg.
Lii Population baa ngi gën di avancé.
Place Washington.
Waaw.
Muy lu doy
Xam nga mbir mi, boo xoolee bu njëkk ay manifestation bu doon am, pour manifestant yi pour ñu agsi fii ci biir Dakar, ci ville bi day xaw a jafe. Mais tey boo xoolee manifestant yi ñu ngi ci biir ville bi. Kon mu mel ne
Laa ilaaha illallah.
Moom ñoom gañe nañ ko. Te li si gën a yéeme mooy bu fekkoon dafa yem si biir goxu Dakar rek nga mën ni, mais région yi, département yi, partout ñëpp ñi ngi def ay manifestation. Sànq ba ci Mbàkke sax ñoom it, xam nga ci coow li commencé jël ñu woon seen wàll, mais tey jël nañ seen wàll. RFM Mbàkke gis nga koy yàq nañ ko, tribunal Mbàkke yàq nañ ko. Mbir mi daal jéggi na dayo, foo ko takk wees na ko.
Seydou. Seydou, maytul.
Wees na ko, voilà.
Seydou.
Di ko jaajëfal suñu confrère Cheikh Diop.
Seydou. Seydou Elmat, waaw.
Waaw, Fadel Dakar Buzz, suñ confrère, yow lii en tant que journaliste ban jàngat nga ciy def?
Xanaa tiit, ndax ku ëpp kuy ba njaboot war ngaa tiit. Ñi ma ci gën a ñeewantu nag mooy sunu mbokku diaspora yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi. Nga xam ne tey ji danoo bàyyi lépp dem ci àll bi wuti. Bu di seetaanee image yi, gis dëkk bi tàkk, dañuy tiit. Lii kenn dong moo mën a régler situation bi. Kenn rek mooy ki nga xam ne mooy chef de l'État. Moo mën a génn wax yëf yi sedd. Comme moo ko mën a régler nag, ñu ngi koy ñaan lillahi wa rasuli mu génn jéem a décanter situation bi. Ndax boo xoolee, ça fait 3 jours yoo xam ne dëkk bi ci lii la nekk, te lu ñu lekk te lu ñu naan, te lii doo xam fan la jëm. Ay bakkan ngi ciy rot, ñu ngi ciy yàq alal joo xam ne xaw fu mu koy fu mu jëm. Kon ki war a génn na génn def déclaration, nit ñi mën a féex am jàmm, ndax lii kat kenn xamul fu mu jëm. Kenn xamul fu mu jëm.
Waay waay.
Aw ma ci lu lu xale moom rek moo mën a génn wax décanter situation bi.
Dëgg la, dëgg la. Fadel, suñ confrère Dakar Buzz, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Alors on a constaté aussi la présence de la Croix-Rouge. Voilà, c'est pas pour rien qu'ils sont là.
Gis ngeen.
Parce que
Gis nga. Gis ngeen noonu manifestant yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu